Wutum tabaski nag, nit ñi dañ ciy daj lu nekk, di ci teg ci dereb nit lu nekk. Waaye at mu jot ñu fàttali ko, Yàlla nañ ko yàgg fàttali. Sëñ Abdou Lahad Mbakke radiyallahu anhu daf cee defoon fatwa boo xam ne bii fub jullit jëm war na koo yóbbaale, di ko wut, waaye ànd ceeg sago. Ndax daa nekk ba ñu ne suba la tabaski gi ci guddi gi ginnaaw gee, mu ne ku amutum tabaski ñëwal fekk ma fii ci kees gu jëkk. Boo duggee ci kër gi rek, kees gu jëkk gi nga jëkk jot foofu la soonu, ne ku amutum tabaski ne dem toog ne. Yaakaar naa li ëpp ci nit ñi foofu la ñuy toogee ci, ndax ragal Yàlla goo xam ne day am nangu ne am na, am na de ñu ko Yàlla dimbalee, waaye néew ko day gën di néew. Ñu bare bare bari dem toog na le, ñu baree bari nag soo ko déggee ci wax wolof, ña toogee ne ñoo ëpp. Mu ñëw taxaw tiim leen ni yéen ñi ñëpp amu leen ay xarit tabaski? Ñu ne déedéet. Yaakaaru leen ko fenn ci foo xam ne boo ko fa lewee man koo fay? Déedéet. Denc leen lenn it loo xam ne ku la mottali nga mën ko? Mu ne déedéet. Amu it koo xam ne boo fa demee boo ko yaakaaree mën nga ko caa am te doo ko ci sonal, du la ci jëppi? Ñu ne déedéet. Kenn nanguwut a man dara. Lii jaamukat Yàlla yi wax Yàlla rek, laa hawla wala quwwata, mënuñu dara, amuñu mel ni pax. Mu ne leen baax na, wàcc na leen, mën ngeen a yawe ko, muy lu yomb. Am na ci loolu nag bokkut ak diine, aada la, ndax ñi ngi koy laaj ci laajin wu metti, di ko dajale ba mu bari, ñi di ko yóbbu. Loolu fi lañ ko fekk. Waaye Sëriñ Saalihu Mbakke it defoon na ci ab fatwa bu am maanaa, ndax nee na di dajale xarit tabaski di ko yët sëriñ bi, dañ ko cee boole, waaye sëñ waaye bokkut ci li sëñ bi rëdd na ci la bokk. Buñ ko jàppee addiye wala nu ñu ko mën a tuddee, moom ñoo ko koy tuddee, waaye sëriñ bi musta wër naan nañ ma indil xarit tabaski. Moom dem na ba ne liñ fiy indi li muy bari bari ci lim, ñi ko fiy laaj si ñoo ko ëpp, te du mën a jox ñi bàyyi ñee. Kenn ku nekk na seet ñam gën a jege ci ay dëkkandoo yu ko soxla, mu bàyyi bañ ne suba la wala ginnaaw suba la, mu yoot ndànk guddi jox ko kenn ne ko dama yëtal ma ko diw te bu mu xam sama wutur. Loolu it aw yoon la, waaye ñi koy joxe ñi nga bëgg a sonn, ndax dañ naan la bu fekkee yow ci sa bopp menn nga ci am moo xam ne danga ko war a tabaskee sax, déedéet, ñëw liit ko sëriñ bi. Loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko. Moo taxoon sax màggal gi mu soppi tur wañ ko tudde woon ne ak màggal la, waaye du tabaski, ndax ba mu ko diglee mag ñi dañoo waxoon ne tabaski waat la tudd, tabaski waat. Tàmbali di def ay wax yoo xam ne sëñ bi wax loo wuloon kenn, wax loo wuloon ko naan li leen Seydina Ibrahima defal, li leen sëñ bi defal mu ëpp leen Seydina Ibrahima defal, wala yaasu billah, ñàkk xam loolu waxi Sëñ Tuubaa. Ba tax na ku am menn xar, booba mag ñi dañuy yeew ay xar di ca sari yoo xam ne ay tabaski lañ ko tudde, ay arfaan sax lañ koy wax. Am soxna yoo xam ne dañuy yeewal seen boroom kër am arfaan, te ñoom xamuñu ne tabaski góor ak jigéen ji ko man la, waaye dañ koy bañ a, dañuy defee ne wàcc na leen te ñu am ko, waaye dañ koy yeewal seen boroom kër. Yow arfaan ma ñu daan yeewal seeni boroom kër nag, boroom kër yi dañoo mujj di wax ne ku amul lu dul mel na bàyyi ba bis bu sëriñ bi mu ray ko ca, ndax li leen sëriñ bi defal moo gën li leen Ibrahima defal alayhi salaam. Loolu njuumte la. Ba ko sëriñ bi déggee te du wanaasu lenn lu dul lam war a wanaasu ci jëllale, ci dégg wala dindi ci ay wax wala loxo, daf ne déedéet, dee leen tabaski, buñ ca àggee ku ko mën laa wax, nañ ko tudde sax ak màggal, waaye buñ ko wooyee teg tabaski far. Loolu la Sëriñ Abdou Lahad feddliwaat ci woye falal ko nit ñi, bañ leen cee teg benn coono. Am na si ñoo xam ne bu jubee duñ jël numéro yi seeni sëriñ wala bëkk néegub sëñ bu mag bi wër xar yi di laajte, dañuy fay seen portable fu ñu toll, saa bu ñu bëggee woote woote fayaat ko, ndax buñ ko leen naan am xar, ndax xar ma ñuy rey seen kër da leen doy sëkk ab liggéey. Loolu mat na bàyyi xel bu baax. Ba tax na lu ak kër rëy rëy.
Lislaam yombal na lu bari. Lu ëkk rëy rëy bu ñu fa reyee menn xar mu doy, waaye am na ci loo xam nag bëgg yàpp rekk la. Kenn ku ci nekk rey am xar, génn kër lu mat 10 xar, te koñ bi am na ci ñoo xam ne rëyuñu dara, ñu di leen yónnee ay tànk ki yëf. Loolu du farata, du sunna. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne itam dañuy wër di fees, ñu di leen fay ci yàpp bi. Déedéet, loolu diine santaane wu ko. Su la dee feesal, da nga koy waxaaleeg moom ci xaalis, wala mu bañ a laaj dara, buñ noppee sarax ko ca, bu fekkee la fa des dana leen doy, duñ ci jaay dara, waaye des na ca lekk, saraxe ca, denc itam nag, denc ca, ndax yàq baaxut. Kon Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, teñ xam ne suñu boroom yombal na ko. Am nag julli, am na ñoo xam duñ julli ji mukk. Fa salli li rabbika wanhar ñooy ànd. Bañ a julli ji nag teewut a am tabaski bu fekkee rendi na këram. Waaye nag loolu it bu ko ñëpp defee, kenn du dem ci jullikaay bi, ne fa ñëpp daje. Daanañ jàngale ci téere yi sax naan kuy dem na jaar ci yoon wi, suy dikk mu jaar weneen yoon, ndax booba ñu dul ay jullit dañoo nekk ci dëkk bi wala ci tund wi, bëgg kuy nettali naan mbooloo mi ma romb tey kenn xamul nu mu toll. Ka dëkk beneen ko ñu ne moo ne moom it da ña ma romb kenn xamul nu ñu toll, te fekk menn mbooloo mi dañoo jaar ne ba ñuy ñëw, jaar fee ba ñuy wàññiku. Kon bisa ngi noonu boo xam ne njàngatum kese la. Seydina Ibrahima alayhi salaam la Yàlla doon nattu, duñu wax la Yàlla doon seet ba xam gëmam fu mu toll, Yàlla moo ko gën a xam léppam. Waaye da doon jàngal nit ñi pas-pas, lu ko jar ak lu ko jarut. Pas-pas jaraloon na ko rey doomam, te juboo woon na ca ak soxnaam, juboo ca ak doomam, muy ñetti pas-pas yu daje yoo xam ne ba leen Yàlla di fay, pay ga moo tasaaroo ba agsi ci ñun ci seen pas-pas boobee. Tasaaroo ga mooy kenn ku nekk jël am xaaf wala bëy di ko rey, te bëy woowu fi ne doomi jàmbur la, xar mi di doomi jàmbur, am ay bokk ni ñu ko amee ñun. Waaye nag kenn ci ñun doomu aadama nit moom la Yàlla nattu woon pas-pasam, pas-pas ba dëgër, mu fayee ko am xar ba ñu ñi ñëpp ñu tas ca barke boobee, alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi salaatu wassalaam. Kon du xar mu rëy mi kese kese, te fekk at ya nattu wuñ ko ba xam, weer ya nattu wuñ ko ba mat am tabaski, waaye yëkkati ko di ko joxe koo xam ne it am na ko it, wala mu ëppale la ko it, dëppawut ak li Yàlla jàngale woon ci tabaski. Daf ne yonent bi: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamina la sharika lahu. Boo xoolee mbindum sëriñ bi, da nga ci fekk benn téere bu mu tàmbalee billahi allazi la ilaha illa hu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Kon kenn koo xam ne xam nga ko wala nga di ko tuddoo, war nga fooy teg sa tànk nga xool ba xam na mu ko tege woon tànkam ak ba mu ko teggee fu mu ko tegaat. Waaye fital ak di ci di wut aw tur, aw tur moom ku ko wut ci tabaski it xarum million la joxe, wala yenti xari 500 000 la joxe, muy 2 million. Te ñi nga dëkkal waxaalewuma leen, waaye sa biir bokk rek xam nga ci ñu la jege ñoo xam ne bañ ñëwee wokk ak ndong ne ren day yaakaar naa ne danaa jéeg, nga yëkkati 200 jox ko ne ko xanaa nga jàpp ci lii 200 ci xar mu jar 20 000 lu mu ca man. Kon Yàlla amul soxla ci lu rëy, ma fàttaliwaat ko, waaye lim soxla, lim am soxla mooy lim digle, te lim digle lu nekk nit mën na ko. Yàlla jullowut nag ak xar yi ak bàyyima yi, ndax ñoom daa mel ne taxaw rek la leen binde, mënuñoo toog, mënuñoo gapparu, mënuñoo taaya, mënuñoo taxaw yoon. Waaye ñun ñi kum neex mën ngaa taxaw ni xar di taxawee, yor ñeenti tànk, waaye bu la neexee jóg jonn dox ak ñaari tànk rek moo la jubu. Ñoom itam noonu la leen liggéeyee. Bi ñu liggéeyee noonu nag ñu jubu lu nekk, mën a sëgg, mën a siggi, mën a taxaw, Mën a tëdd, mën a jaaxaan. Dañ ko war a jëfandikoo ci ndigalam, ni ko bàyyi may di jëfandikoo ci li leen Yàlla, li tax Yàlla indi leen fi. Mooy bi ñu fi waxtaan ci planning familial, di wax ba naan jur gi rek ñoo nekk ci la leen Yàlla digaloon, te njariñ li ñun doomu aadama yi gis nañ ko. Xar yi ak nag yeeg ñëpp, bu ñu doon def planning familial, nëgë ni si xar day manqué fu nekk ci àdduna bi. Bu fekkee xar bu juree bala jor mar yenti at, nit dina bëggum tabaski du ko am. Su fekkoon te nag bu juree balaa juraat am 5 at, bu sëriñ bi joxee ndigaloo nañ bari na ci màggal gi it, fu ñuy jëlee nag dana jaaxale. Gëléem noonu, ganaar yi noonu. Ganaar yaa ngi nii, bi ci loxo duggee moom bàyyeetuñ ko Yàlla it. Gis nañ li muy nee nañ, ñëpp xam nañ ne doonatul ganaar.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن.